Ña ngi may waxal lu baax. Waaw waaw, ña ngi may waxal lu baax. Am ngeen fi bu bëgg junni, am ngeen fi bu bëgg junni. Wallaay dëgg la, am ngeen fi bu bëgg junni, am ngeen fi bu bëgg junni. Li ngeen ma waxal rëy na. Wax ju neex a neex. Gris Bordeaux nee na pare na. Gris Bordeaux nee na pare na. Simi na dàll yi. Alaaji Baaba. Fi mu toll nii Gris Bordeaux mi ngi sumeeku. Gris Bordeaux.
Grand combat. Balla Gaye 2.
Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mi ngi simeeku na. Alaaji Max, Gris Bordeaux simeeku na.
Waa, Gris sumeeku na. Bu ñu xoolee ci suuf.
Simi na dàll yi. Simi na tamit yére bi ñu xaatimoon.
Moo njëkk a pare. Maa ngi fàttaliku keroog ba muy dajeek Antoine Bakhoum. En 2004 la dajeek Eumeu Sène seen premier combat. Gis nga bi mu jógee foofu le 3 mai 2015 la dajeek Mouhamed Ndao Tyson. Dajeek Modou Lo bu yàggul le 31 juillet 2016. Muy jàmbaaru fàkk tëdd. Daje naa tous les lutteurs de sa génération.
Waaye lii lan la?
Daan na moromam yëpp.
Ay cuuj la wala ay pitax?
Petax, petax.
Ay pitax la.
Ay petax la. Waaye mu ngi dajeek ndaanaan moom Gris Bordeaux. Ma renversé Yékini le 22 avril 2012. Loolu rek doy na woy.
Wallaay ndeysaan.
Fi mu jaar ak Tapha Tine. Gis nga fi mu jaar ak Moustapha Gueye, l'homme de la quatrième génération. Gis nga fi Balla jaar ak gaañi. Moo tax malgré mu ngi ci ay contre performance, mais ba tey ji supporter yaa ngi ko topp gunge ko. Waaye nag boo bëggee dëgg Cheikh, dëgg dëgg Gris Bordeaux teel naa pare te mel na ni tey li ko tax a jóg mooy xeex ak Balla Gaye.
Alaaji Max, xar fu yi bëri na trop waay.
Torop.
Ah.
Dafa tardé lamb ji, lii dafa ëpp.
Wallaay lii dafa ëpp waay.
Léegi dafa mel ni entraînement ya nga doon def gëmatoo ko.
Ah.
Xale yi war nañu seetaat seen bopp, Cheikh.
Wallaay dëgg la.
Parce que lii dafa
Diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Gris moom pare na bay dóori rafal. Gris pare na de. Gris xeex lay di xeex.
Non, mais xam nga bu xeexul mënul am dara ci combat bi. Day xeex, waaye xeex bi lan moo ko ciy fekk? Ndax da ciy am ndam wala dañ koy contrer? Mais bu xeexul mënul àgg ci kaw Balla Gaye, parce que Balla Gaye mbër la moo xam ne dafa am relonge te Gris day songu kat, te boo koy song booy ñëw bu la gisee da lay dabu ci kaw. Bu ko defee day bëre ak yow te mbëru wet la, ba pare day bëre ci ay tànkam. Moo tax fekk bu Gris xeexul du mën a àgg ci kaw Balla Gaye. Moo tax fi mu toll nii day xeex si, mais xeex bi est-ce que dëgg la ci moom Cheikh Sarr? Ndax est-ce que réalité lay doon am du doon réalité?
Waaw. Mais est-ce que Gris Bordeaux li muy def nii di dóori rafal, est-ce que nekkul di dox ci maanu Balla Gaye?
Waaw, mais xam nga.
Damay xeex si après indi leneen.
Waaw, mën na wor, làmb day am wor. Mais ba léegi mi ngi mel ni pare na, mais pareegul ci règlement. Soo paree da ngay sumi say dàll, sumeeku, génne ñëpp, génne ñëpp ba mu des sa coach mu dem ca siège bi toog. Ci lañ commencé dootuñu décompté. Mais fi mu ne nii moom Balla Gaye yëpp.
Wallaay ndeysaan, Balla yéeg na ci baa bi nii di sangu.
Day yéeg na ci banc bi. Waaw, lii nag dafa am saafara yoo xam ne si kaw nga koy sangoo.
Nga taxaw doog koy sangu.
Am la ko fekk ca kaw terrasse ba la koy sangoo.
Waa Balla moo taxaw nii.
Waaw, Balla taxaw.
Waa gis ngeen tànk Balla Gaye.
Ah non, en tout cas nag lu waay mën a wax liggéey na, mais xam nga.
Waa liggéey na de.
Liggéey na, mais nag xam nga vers les années 2010 fraîcheur bi ñu amoon ñoom ñaar, instant bi mënatuñu ko am.
Mënul ne.
Ndeysaan, mbokk ndaye koy jur Maodo ngi nii Maodo. Gris 2. Gris 2.
Non, non.
Ñu ngi lay siyaare. Wallaay ndeysaan, mbokk ndaye koy jur. Ndeysaan, Gris 2 toogul taxawul.
Xam nga góor gi njugatin dana jur gaañi bàkk ndënd yi, mu taxaw ba mu yàgg ne det yëngal bopp bi ne mag daal du gune. Mag du gune de, Cheikh.
Balla Gaye 2 simeeku na.
Mais Cheikh, li nit ñi doon wax ba wax ci seen état de forme.
Ah.
Doomu aadama day soppeeku par 10 ans.
Ah waaw.
Mais li am solo mooy amal coffre bu tenir combat bi, loolu moo am solo. Mais forme bi nga débuté, mënoo ko jeexalee sa carrière.
Ndeysaan, maa ngi nuyu waa Saint-Louis du Sénégal. Ray, maa ngi nuyu waa Saint-Louis du Sénégal.
Waaw Cheikh.
Di nuyu sama tonton Lamine Mbaye.
Ndeysaan.
Kooku sama nijaay la, mook sama ndey ñoo bokk benn deret. Maa ngi nuyu waa Ndar gépp, Goxu Mbaaj, waa Guet Ndar, waa Tabla Waalo, barke Yonent bi.
Di nuyu Cheikh Makhou Mbengue, le président du CRG de Saint-Louis, waaye di nuyu nag sama yaay ju baax ji, Mama Ndioufo, yaayu El Hadj Diouf international.
Fi mu toll nii Makan mi ngi taxaw, Makan Mbeng doomu Gaston Mbengue mi ngi taxaw.
Waaw, xam nga drapeau Gaston la def.
Waaye kii Abdoulaye Ndiaye mu ngi taxaw.
Waaw.
Gris Bordeaux simmeeku na, Balla Gaye simmeeku na. Dañuy dem ci présentation bi. Est-ce que ñoom ñaar ñëpp simmeeku nañ léegi? Est-ce que xam nga ni drapeau Gaston Mbengue la ni?
Drapeau Gaston.
Mais c'est gentil. Xam nga bu fekkee ne Gaston dafa liggéey li mu liggéey ci làmb, def ci at yi mu ci am, investir tant d'argent. Parce que Cheikh, dinaa la wax benn affaire. Bu njëkk bu mbëri rombee dañ naan mbër yaa nga nelee di dem.
Wallaay dëgg la.
Tey nag la mbër agsi fii mu agsi. Tey Gaston dafa bokk ci ñi liggéey loolu ba lamb agsi fii. Kon bu amee doom, doom ji ñëw mu dugal ko ci lamb ba doom ji xëy di ko rendre hommage, vraiment loolu teranga la, loolu mérite la. Te wax ko léegi, lii dafa am solo.
Am solo.
Booy dund dañ la war a delloo njukkal, dañ la war a rendre hommage, waaye bàyyi la ba nga génni àddina.
Waaw.
La rendre hommage, loolu amul njëriñ. Gaston.
Ñu déglu Ipongaari.
Mooy Balla Gaye 2, fils de Double Less, ak Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Ma leen di xamal ne nag règlement bi changé wul. Door mu daanu jël la, quatre appuis jël la, boo tëddee wet jël la, boo jaaxaanee nag ñëpp ñibbi.
Léegi nag wure wure na këm waxoon dama lay jàll ay jamono
Gay.
Cey la gaa yaa gis clan wu Gris Bordeaux.
Mais kayit yi de xanaa ñeme nga cee bind rek, Cheikh.
Clan wu Gris Bordeaux. Alaaji Max Mbargane, def nañu présentation ñaari mbër yi, mais Gris Bordeaux buñ ko daan présenté danaan tëb tëbam boobu, danaan sote. Lu xew, lu xew Gris Bordeaux?
Dama yaakaar ne fi combat bi toll, xam nga nag Cheikh, booy dugg mag da ngay gën a am maturité, da ngay gën a am expérience. Wax naa la ko léegi, nee naa la Ndiouga Thioune bi mu nee cuur daf ne mag du gune. Te at yële ñu génni, ñaari mbër yi li ñu amoon ci kattan am ko ci fraîcheur, je crois que instant bi amatuñu ko. Léegi nag li ñuy demee mooy expérience rek la ñuy bëree ak xel, mais te feeñ na ci bi ñu duggee ci làmb ji ak léegi, ku ci nekk yaa ngi ànd ak sa sago.
Ndeysaan, kati mi ngi noonu di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Maa ngi nuyu sama frère. Ah, gaa yaa ngay bàyyi, ña ngay bàyyi, ña ngay bàyyi pitax yi. Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye bàyyi na pitax ya. Pitax yaa ngay naaw. Ay waay, yàq nañ reer, yàq nañ reer bu neex.
Reer bu neex surtout nag, Cheikh.
Ma ne ko yàq nañ reer bu neex.
Waaw.
Ay waay, pitax yi dal leen sama kër, dem leen dal sama kër, dem leen dal sama kër.
Cheikh, nee naa la Bassirou Babo ngoogu, président des ménagers, ndeysaan nekkoon wóolare ci ki nga xamante ne nii mooy Double Less.
Te pitax, walaay ndeysaan, pitax yu baax la sànni, pitax yu baax.
Pitax yu baax.
Ay Balla, pitax yi boo ko joxoon buri ba mu kutti ko, suq ko, saafal la ko, wala ko tuuti firit ak soble bu ñorul. La ilaha illallah. Raay raay raay, léeg-léeg madame Sarr dafay defal yi ay pitax. Des fois mu defal ma lapin, des fois mu defal ma naat naat naat.
Mu la gis waaye boo ma xoolee Cheikh, xam ne madame ba seetaanu. Maa ngi koy
Maa ngi nuyu baax a baax suma frère DJ Yves, DJ Yves borom DTV. Sama frère la, DTV la nekk, DJ Yves. Ñoo nekk noonu Walfadjri, nekk doo Soppi FM, mu xëy dem TV, DTV, ma nekk seen TV. Waaye mu takk jabar ju baax, Marie Louise, Canada la nekk.
Canada. Keroog bi ma demee Canada, jabaram Marie Louise teraanga bu ne la ma defal.
Cheikh, doo fàtte démb, te nit bu dul fàtte démb rek nit ku baax la.
Bu naa def.
Te gor dëgg, as gor dëgg day fàttaliku démb jaar-jaaram.
Gor du fàtte démb.
Mais Cheikh, ñaari mbër yi ñu ngi ci digg géew bi. Gris Bordeaux mu ngi feeñ en 1997.
Palmarès yi waxal.
25 ans de carrière. Am na 22 combats, mais am na également 11 victoires ak 9 défaites ak 200 verdicts. Balla Gaye mu ngi feeñ le 2 janvier 2005. Samba Lawbe la njëkk a bëreel ci stadium Iba Mar Diop. Am na 26 combats, am na 21 victoires ak 5 défaites. Léegi nag ñoom ñaar daje woon nañu le 31 mars 2018. Ça fait 4 ans. Balla Gaye daan Gris Bordeaux par décision arbitrale. Léegi nag Gris Bordeaux dafa jël ci revanche am depuis 4 ans yooyu ak léegi takkaatul ngembam, mu ngi soog a takk ngemb tey ci arène nationale bi. Balla Gaye nag bii mooy deuxième fois muy dugg arène nationale. Léegi nanu yónni yàgg, xam naa ne ci kanam tuuti Cheikh daanu xam fan la dëgg gi féete. Gris Bordeaux ndax day jël revanche ci Balla Gaye, Balla Gaye ndax day confirmer? Nañu yónni yàgg, yàgg bawul dara.
Jërëjëf Raay, jërëjëf Alaaji Max Mbargane. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax suma rakk Khalifa Mbergane Lifa Couture. Di nuyu Kapi, Kapi maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu tamit Ria Diallo borom VIP people. Alaaji Max, di ci des bëreetul de, waaye nag nañu jàppale waaye taw bi waay.
Waaw, bëreetul.
Balaa muy taw.
Ñu ngi ci gàllaaju mujj yi. Mais lii dimbale wuñ mbër mi. Fi mu ne ci reliquat am la ne nii.
La ñuy Da koy dagg.
CNG da koy dagg. Ndax ba léegi génnaguñ. Te quatrième arbitre bi mi ngi décompté. Te temps bu ne dañ lay dagg sa xaalis.
Pourtant buñ daggee lii, bu ñu paree mbër yenn yi ak yenn ménager yi dañuy ñaxtu loolu.
Waa da non jaar.
Waay waay waay, xoolal image bi. Xoolal image bi.
Bu la neexee nga ne tur, bu la neexee nga ne.
Ay waay, Sen TV, Sen TV, Sen TV, Sen TV. Bilaay di ngeen ma rey. Waa Forza. Forza, fa affaire yi toll. Ah. Waaw, incha Allah. Yow yëpp sa digganteeg Franc, sa digganteeg Franc fan la mujj? Sa digganteeg Franc fan la mujj, Forza?
Sama digganteeg Franc, maa ngi déglu promoteur yi. Sama digganteeg Franc mën na nekk.
Est-ce que yéexul ci yow?
Mais man luy combat du yegg ci man.
Ah.
Déedéet. Sama digganteeg Gouye Gui, pourquoi pas?
Lan moo tax demoo fekk yëngal?
Ah.
Lan moo tax fekki woo ko fee yëngal?
Non, man xàmmewuma ko boobu, maa ngi ci combat bi waaw.
Dinaa simeeku de.
Non, mais Gouye Gui day soob noonu rek, buñ ko joxoon Forza nga xam ci dara.
Barki Forza.
Waaw man.
Mais loo wax ci diggante combat bi Balla Gaye Gris Bordeaux?
Xanaa combat bu neex la, boo gisee ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Dañuy ñaan suñu borom may ñu ndam rek. Waaw, ñoom ñaar ñëpp nag mbër yu mag lañu.
Ay mbër lañ de.
Waaw.
Liggéey nañu de.
Waaw, mu ngi noonu. Su nekk ndam daal moo des, ñu bëgg nañ ko trop, ñu ñaan Fass, Yàlla may Fass ndam.
Yàlla buur.
Allahumma amin.
Alaaji Max Mbargane, Balla Gaye ma ngay takk, ña ngi koy takkal
Sénégalaise.
téere ya ca lo ca tànk ya.
Ba léegi tàggooguñu, Cheikh.
De vous rappeler.
Cheikh, maa ngi nuyu Thierno Daaf bu wa.
Thierno Daf ñu ngi koy nuyu, mais image bi dafa rafet. Wallaay lii c'est beau quoi. C'est très beau, c'est trop beau, c'est magnifique, c'est extraordinaire.
Cheikh, c'est la Sen TV.
La Sen TV ñoom ñoo naawal drone yi, ay drone li mooy drone.
Waaw, lii bu dem boo dem ci kaw mënoo koo tiim.
Da lii boo ko tiimul ak drone da ngay wàcc.
Ah Cheikh, ñaari mbër yi nag pare nañu, ñu ngi dem présentation.
Ay ca ah fii la Gris Bordeaux war a tëbee.
Waaw, fii la Gris Bordeaux war a tëbee.
Alaaji Max, Gris Bordeaux fii la war a tëbee. Une minute.
Mais Cheikh.
Nee na Nee na ñu may une minute de silence.
Une minute de silence. Ci maanaam Mbaye Gueye lañ koy defal ak Double Less.
Oh, Mbaye Gueye ak Double Less, une minute de silence pour Mbaye Gueye et Double Less. Feu Mbaye Gueye.
Nee na ngeen jóg taxaw. Tere ñu leen di présenté.
Mbaye Gueye Mbaye Gueye Tigre de Fass tey la am 2 ans ci suuf tey.
Tey la am 2 ans ci suuf. Mu ne Waaw, mu nekkoon koo xam ne dafa marqué l'histoire de la lutte sénégalaise.
Gris Bordeaux di bëre tey.
Tey écurie bii Gris Bordeaux ëmb Gris Bordeaux andi ko, Mbaye Gueye moo ko initié en 1969, le 2 février 69 fi muy dóor Robert mu daanu. Donc jógee armée ñëw dugg ci làmb ji, ñu jox ko Robert, te boobu Robert a man ci réew mi. 2 février 69 mu dóor ko mu daanu. Mais en 74 mu dajeeg Double Less, bàyyi Balla Gaye mii tey taxaw ci digg géew bi. Le 12 décembre 1976 ñu revanche ca stade Demba Diop, te grand serigne de Dakar Alaaji Bassirou Diagne tegoon combat ba, mu doonaan combat boo xamante ne nii ba tey jii réew maa ngi koy waxtaane.
Waay ray yaay lamb waay.
Combat.
Waay ray yaay lomb. Ray yaay lay yaay lamb.
Du ma yor biig Cheikh, du ma yor fooy jinne yee ma koy déey.
Barki yonent bi la Alaaji Max. Ba pare nga combat bi yaa koy reporté de, ba pare nga.
Waaw.
Moo tax ma lay sakkanal nii.
Loolu dara miin naa ko, miin Miin naa ko Cheikh.
Moo tax ma lay sakkanal nii. Combat bi yaa koy reporté, moo tax ma lay sakkanal Alaaji Max Bargane.
Miin naa ko Cheikh.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga ñaar ñi Cheikh, événement rek la lay fàttali. Xoolal niñ defee stade tey, boo demee kër yi doo fekk dara kenn. Tey noonu la mel ba bitim réew ci diaspora bi, daje dajaloo ci benn saal rek di seetaan. Kon moo lay wan ne combat la bu am solo lool ci ñaari mbër yi.
Arbitre bi xool na Gris Bordeaux ndax niin na wala dara. Oh, arbitre bi ma ngay xool Balla Gaye ndax niin naam déet. Dimanche 7 août 2022, Gaston Production fii ci arène nationale. Waay waay, yëf ya tàkk na, yëf ya tàkk na.
Waaw, Gaston, il est toujours égal à lui. Moom événement rek ci lay dox, mais nag daf ci yàgg, c'est l'expérience qui fait la différence, Cheikh. Ndeysaan.
Waa Raay.
Waaw.
Lii su ma gisee sama xel day dem ci Luc Nicolaï.
Le promoteur de la Petite Côte. Le 22 avril 2012 la njëkk a tàlli ci stade Demba Diop keroog ngay numéro 2 renversé Yékini.
Luc Nicolaï.
Mu doonoon événement, moom it kenn du moom.
Ay bal yaa ngay tàkk, pétard yaa ngay tàkk. Luc Nicolaï moom laa tuddee l'innovateur de la lutte sénégalaise.
C'est l'homme des grands événements, moom it kenn du moom.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu nee naa la am nañu mérite, am nañu mérite ndax liggéey bi ñu liggéey ci biir réew mi.
Wallaay c'est beau. Wallaay c'est beau. C'est ça la lutte. Ah waay Gris. Gris. Gris deux fa fay toll. Ndeysaan. Ah.
Cheikh Cheikh
Dama ngay xool rek am yërmande.
Non, yara fi mu nekk nii mu ngi jooy si biir.
Tey gisuma Sa Thiès. Tey gisuma Sa Thiès.
Règlement, règlement.
Gisuma Gris 2, waaye seen xol yi diis na.
Règlement, bokkuñu écrit.
Waaye Gaston waay. Wallaay c'est beau. C'est ça la lutte sénégalaise.
La chaîne leader. Loolu waxuma ko, réew mi ko wax.
Sen TV, c'est la chaîne leader.
Lay dëgg la, Cheikh.
La chaîne leader, la chaîne de tous les temps.
Gaston Xaali Mbengue kenn du moom.
Événement daal boo bëggee mu taaru rafet, joxal Sen TV.
Lii Cheikh dafa baax ci réew mi parce que dafa bokk ci liy dundal réew.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yii mën nga ñàkk ci biir réew mi.
Et ça, lii mooy charme lamb, lii mooy charme lamb.